Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Fall, seen émission Lasrar bii mooy numéro 6. Waaye balaay boobu ñuy continuer di leen fàttali rek, ku bëgg ñu seetal ko ay mbiram ci wàllu biddiw wala firi gént wala jubale ay nit, moo xam ci wàllu sëy la wala ci wàllu liggéey, wala koo xam ne ay buntam dafa tëju, mu am jafe-jafe liggéey, wala ku bëgg a dugg ci say moomeel, wala koo xam ne coow dafa dal ci kawam ak lépp lu aju ci wàllum lasraar, ba ci ñaari mbir yi muy toppum siti wala hémorroïde. Bu ko defee yooyu yëpp nag, boo duggee ci YouTube nga tàppe Oustaz Fall lan mooy, su boobaa dana la génne lan mooy yu bari, lu mel ni lan mooy nangam, lan mooy nangam, lan mooy dëmm, lan mooy rab ak ya caaju yëpp. Waaye da ngay def rek lan mooy, bu ko defee mu génneel la numéro yëpp. Bu ko defee ku bëgg ñu seetal kaay mbiram itam wala firi gént yomb na, da ngay envoyé 1000 francs Orange Money ci numéro bi wala Wave ci numéro bi. Boo paree nga dugg ci WhatsApp bi, bàyyi fi sa tur ak turu sa waajur bu jigéen ak numéro bi nga defee transfert bi pour ñu mën koo xàmmee. Même numéro ba tey, numéro bii ngeen jàkkaarlool it mën ngeen ciy woote toujours. Bu ko defee nag tey dañuy continuer rek ci ana lan mooy waral jafe-jafe liggéey, wala bokk lan mooy waral mbir yu jafe, bi maanaam situation yi jafe. Yooyu defal nañ ci benn vidéo, waaye dañ ciy continuer ndax des na yeneen yoo xam ni xam naa sax dañ koy séddale ñaari vidéo pour mu gën a leer. Bu dee bu tey bi ci loolu lañ nekk ba léegi, waaye dama lay nettali ku ñu wax Suleymaan Ibnu Daawud alayhi salaatu wassalaam. Ci yonente yi la bokk, ci yonente yi la bokk. Moom nag Yàlla suñ borom daf koo tàggataloon nit ñi ak bàyyima yi ak jinne yi, dégg nga, ak ngelaw yi yépp ñu doon ay taalubeem. Nga xam ne moom daf daan wax ak bàyyima yi, di wax ak jinne yi, di leen jox ay mission comme ni mu ko doon joxee nit ñi. Benn bis nag mu toog, taalibe yépp war ko, muy ay nit ak i jinne ak i ngelaw ak i bàyyima, mu joxe benn laaj daani: waaw, ndax am na lu nekk ci kaw suuf loo xam ne suñ borom defu ko muy sama taalube? Ba mu waxee loolu, benn boroom xam-xam bu mag ca jamono jooju ku ñu doon wax Asafum nu Barqiya ni ko: ah, lii la suñ borom tàggatal day bari na, waaye nag buñ ko nattaleeg li mu bind ci kaw suuf day, lam la ci tàggatal tollu ca ni bën bënu pusa. Bañ tolloo foofu rek, benn jëmm ni cëpp fi seen kanam boo xam ne mi ngi guddee ci kaw 20 mètre, yaatoo ci ndeyjoor ak càmmoñ 20 mètre, tàmbalee bàkku, di cëpp cëppi, di tàkk, di jax-jaxi. Yonente Yàlla Suleymaan ni ko: maa ngi giñ ci suñu borom mi la bind, yow ay kan? Mu ni ko: man maay ar-riixul ahmar wa daaul akbar. Mu ni ko: luy say man-man? Mu ni ko: man mboolem ñi nga xam ni dañoo tooñ suñu borom tooñ yu jéggi dayo ba suñu borom bëgg leen a mbugal fii, wala sax tooñuñu suñu borom waaye suñu borom daf leen a bëgg a mbugal fii, wala bokk tooñuñu suñu borom waaye suñu borom daf leen a bëgg a nattu yu mag fii ci àdduna, man la cay yebal, man mii maay ndaw la. Daan ne ko mboolem tremblement de terre yi ngay dégg ci kaw suuf, muy suuf suy baj-baji, dëkk ya moñoxoo, wala accident yu mag a mag yi ngay dégg ci biir àdduna bi yépp, na nga xam ne man mii la. Daan ne ko man lu toll ni fépp kawar rek su ma ko jëlee ci samay man-man teg ko ci kanamu doomu aadama, mën naa ci yàq situation bi yépp, lépp lu mu nekkan mu yàqu, fu mu jëmati du baax, lu mu laalati mu dëgër, léppam jafe. Bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ne moom la ubbee émission bi, mu doon lu maata bàyyi xel, bokk na ci li koy waral. Mu ne naka noonu su ma ci jëlee ci samay man-man lu toll ni fépp kawar itam ma dugal ko ci biir jëmmi doomu aadama, mën naa ci yàq organam yépp wala organe ya ma ca soob, bi maanaam nga xam ne cër yu ci bari dootu dox, lu mel ni li ñuy wax cancer, xol ba yàqu, wala li ñuy wax jafe-jafe ci wàllu sëy, bi maanaa tële, wala bépp organe boo xam ne daal bëgg na ko caa yàq, mu ne ko mën naa koo yàq ci wenn kawar. Bi mu tolloo foofu nag, Suleymaan ibnu Daawuda daal ni bëret wax ni rey leen ko. Bi mu ne rey leen ko, jëmm ja di bàkkuwaat, walbati ko bàkkuwaat, ni ko man duma ku ñuy rey, ndax lii mission la boo xam ne suñ borom moo ma ko dénk ma di ko ci jaamu. Daal ni mes dem. Bam ne mes dem ay ati at, waa ay ati at, ay téeméeri téeméeri at yoo xam ne kenn gisaatu ko, ba ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna Muhammad. Benn bis nag ko ñu wax Xasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talibin feebar, nga xam ne sëtub yonent bi la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur yaayam, Ali di baayam. Xasan moom bi mu feebaree ñu jaaxle ca lool, nis tuuti Jibril ni cëpp daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kii de li ko jàpp mooy arriixul ahmar wa daaul akbar.
Mu ni ko moom luy ay man-manam? Jibril limal ko mboolem yi nga xam ne moom lay teg nit ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu wéradi yaram lépp, ak mboolem yi nga xam ne moom lay teg nit ci wàllu situation am, muy ay jafe-jafe yi liggéey ak jafe-jafe àdduna, mboolem lam ko cee teg lépp. Jibril ni ko ndax am na saafara? Mu ni ko waaw. Daal ni mes dem moom Jibril. Jibril ba mu ne mes dem, ñu teg ci ab diir mu dellu siwaat, daal di indil yonant bi sallallahu alayhi wa sallama ay saafara yu bare bari ci wàllu wér-gi-yaram ak ay saafara yu bare bari ci li nga xam ne moom la jëmm jooju di teg nit ki ci wàllu ay situation am. Lenn lu ci nekk mu indil ko ci ay saafara yu baree bari. Bu ko defee loolu nag, kon xam naa ne foofu laa koy tënk. Waaw, foofu laa koy tënk, waaye mën ngeen di continuer di woote ci numéro bii ngeen jàkkaar lool. Xam naa nag des na beneen vidéo boo xam ne ci wàllu liy gàllankoor nit ki ci ay situation ba tey ci lañ koy jëmale waat. Asalaamualeykum.